Balu àq, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla defal ñu mujj gu rafet, yaa rabbi. Yàlla na Yàlla defal ñu mujj gu rafet, yaa rabbi. Yàlla na Yàlla defal ñu mujj gu rafet, yaa rabbi. Yàlla nañu dund ci lislaam, dee ci ngëm Yàlla, dekki ànd ak ngërmandeem, yaa rabbi. Yàlla bu ñu musa weddi Yàlla, Yàlla bu ñu musa weddi Seydina Muhammad, Yàlla bu ñu musa weddi benn góor ci góor Yàlla yi, yaa rabbi. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan, suñu gën cee rafetu bés yi, Yàlla na doon bés ba nga xam ne ca la ñuy dajeek yow. Allahumma ijal xayra ayaamina. Yow Yàlla, Yàlla na nga def suñu ngën ci bés yi bés bi nga xam ne ci la ñuy dañee ci lépp, kenn du fa nekk ku ñu mën a tiinu ci dara bu du yow Yàlla dong. Suñu ngën ci neexu bés yi, Yàlla na nga ko def bés boobu, yow borom bi. Weer bi, lépp lu ci Yàlla musa wàccee ci ay teraanga, ci ay xéewal, ci ay ngëneel, Yàlla bu mu dakk mukk di baawaan suñu kaw ba yowmal qiyaamati rek, ya rabbi. Ñu nekk ci biir bàmmeel yi, Yàlla na Yàlla yërëm leen, Yàlla na ñu gis yonent bi, Yàlla na yonent bi gis leen, yaa rabbi. Kóllëre yu doon ñëw fii te ñëwatuñ fi te ñu ngi ci biir bàmmeel yi, Yàlla na Yàlla xotti yoon ba ci seen bàmmeel, ñuy gis di jotaay gi tey dégg jotaay bi, yaa rabbi. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def, yaa rabbi. Coono Yàlla na ko Yàlla teggi, tiis yi Yàlla na ko Yàlla teggi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi tàmbali ci téereem bi te mooy Alquran, Alquranul Karim, di sangu téere yi, Alquranul Karim di kilifa yi lépp lu Yàlla musa wàccee, muy ay kàddoom jóge asamaan. Yàlla nañ ko Yàlla déggal, yaa rabbi, dégg goo xam ne dootul ànd ak dégg di, yaa rabbi. Lu ci Yàlla junj yépp, Yàlla na Yàlla xamal junj yi bi hormat Seydina Muhammad. Ñu ngi ñaan nag ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Alquran dafay téere goo xam ne téere gu diis la, ndax waxu Yàlla la, kalaamullahi alqadim wa sifatuhu albaqiya. Kàddug Yàlla ga la, ba Yàlla di Yàlla rek la alquran di alquran, du soppeeku mukk, du rax mukk. Alquran du ràpp, du furi. Démbam mooy teyam, te teyam mooy ëllëgam. Ñu demee ci xel lool, jottali baatu Yàlla lu jafeñ la. Yàlla nee na, Yàlla nee na diis na jaam di ko wax, foog jaam wax ko, waaye lu diis a diis la, ndax borom bi noonu la ko nommee wala nommeewu ko noonu la, ndax borom bi waxam noonu la wala du, wala dafa am ndollent wala dafa am wàññent. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla ci ngëneelam, lépp loo xam ne ay tarxiis la, moom Yàlla mu jéggale ko. Lépp loo xam ne njub la, moom Yàlla na ko ful, moom Yàlla, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Góor Yàlla yi, ku yéeg, foo yéeg, noo yéegee, ku la yéegal, ñépp ñu ngi yéegee ci téere bi te mooy Alquranul Karim. Alquran nag foog ñu firi ko de. Tey jii buur bu jëloon kayit teg ci tampon bu xonq boobale daal la ko yónnee, balaa ngay nelaw foog nga xam li ci biir téere ga de. Buur bu la bindoon leetar, buur bu la bindoon bataaxal, def ci tampon bu xonq booba la yónnee la ko, waaw, doo talati dara fii ak xamoo la ca biir, dootoo talati, dootoo am ak dal. Kon Yàlla bu yebalee ku toll ni Seydina Jibril alayhi salaam, jox ko Alquranul Karim, mu ñëw jox ko Seydina Muhammad pour mu jottali xeetam, wax ca la nga xam lu ci jaadu la ngir ummatu Muhammad mën ko jëriñoo. Nitu Yàlla bu mag te mooy Xaadimu Rasul di borom Tuuba nee na: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaqi, wa baadahu tafsir lil qur'ani, summa al hadisu qaalahu daymaani. Lii kàddu Sëñ Tuuba la, moo ko wax. Nee na: wa afdalul ulumi, xam-xam bi gën ci xam-xam yi, wa afdalul ulumi bil itlaaqi, xam-xam bi nga xam ne moo gën ci xam-xam yëpp, kenn amu ci xel ñaar, kenn amu ci dengi dengi, kenn amu ci sikki sàkk. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina, mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Lu xam-xam rëy, Te ragal Yàlla nekku ca kese la. Ragal Yàlla du mën a dëggu mukk fii ak wéetaloo Yàlla, te wéetal Yàlla mooy tawhid. Moo tax mu ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaqi. Nee na wa baadahu, gannaaw boo wéetalee Yàlla, tafsiru lil qur'aani, alquran gi nañ ko firi, jottali ko doomi aadama yi. Ku nekkoon ci lu bon bàyyi ko, ku nekkoon ci lu baax daal di ko yokk. Lu mu ci teg moom Sëñ Tuuba, mu ne summal hadiisu, topp nga teg hadis. Balaa may wéy danaa fa leeral dara, mooy jamono ji dafa am lu xew ñu koy tuddee droit d'auteur. Ah, droit d'auteur, ah, mooy bu nit waxee dara, ngel la na nga gore, booy waxaat na nga ne diw day moo ko waxoon, ngir feeñal mbaaxam, du wàññi dara ci sa mbaax. Li la ñu tuddee droit d'auteur. Boo woyee, bu ko keneen buggee woy na la tàggu. Boo taalifee, keneen di taalif bëgg a nettali ca la nekk sa téere ga, na ne diw moo ko waxoon ci téereem ba. Lii la lislaam bëgg. Kon droit d'auteur bi tubaab yi di wax tey, ñu koy coow ci rajo yi, artistes yi nañ leen jox seen droit d'auteur. Kon alquran moo ko njëkk a def, nitu Yàlla yi ñoo ko njëkk a def. Gis nga Sëñ Tuubaa ba mu nettalee lii ba mu leer naññ, mu ne kàddu gi nag balaa ma koy wax am na ku ma jiitoon ci jamono waxoon na ko, mooy imam Daymaani. Kon dégg nañ ko. Kon boo bindee dara te jëlee ko ci téere jàmbur, na nga wax kookale ngir delloo ko gëdd, daal di ko masaw ci coonoom. Moo tax moom Sëñ Tuubaa mu daal di wax loolu: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaqi, wa baadu tafsiru lil qur'ani, summa al hadisu qaalahu Daymaani. Yàlla nañ ko Yàlla fayal yaa rabbi, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Kon alquran mi ngi noonu le. Am na ñuy naan alquran firi ko jaaduwul, ndax nit ki mënu koo dégg, nit ki mënu koo xam. Am na ñuy naan nga sol dàll weñ di daw di daw ba dàll googu jeex, nga solaa beneen di daw ba dàll googu jeex, moo gën nga toog di déglu ñuy firi alquran. Waaw, lu dëggu la, lu dëggu la. Alquran dégg ko dafa jafeñ. Seet leen, boo ne qaala Allaahu, ah, boo ne qaala mooy wax na, boo ne qaala mooy yendal na. Yendal na mooy ki doon dox toog na di noppalu ba naaj bi sedd. Boo ne qaala ba tey mooy waa ji li mu jëndoon xàcce na ko. Nooy teqaleeg xaala yooyale? Boo ne xaala wax na, qaala Allaahu, Yàlla wax na. Nga ne xaalal faarisu, ki doon dawal fas bi yendal na. Boo ne xaala mastara, li mu jëndoon xàcce na ko. Te lépp xaala dong la, xaaf la, alif ak laam. Li nu ko nit di teqale, bu sa jumtukaay bi bariwul da ngay juum. Boo demee ci wolof nga ne mool, fas bu tuuti bi mool la tudd. Kii napp ci géej gi mool la tudd. Ana napp, ana mool yi? Dem nañu géej ga. Waa ji de li mu wuti woon ci marché bi mool le na, am na ko. Mool li mu doon wut dey mool na. Seetal ñett mool yi: mool fas, mool nappkat, mool mbir mi jàppandi na. Man say sama xëy bi mool na, mooy sama xëy bi jàppandi na, tey neex na. Mool yi dem nañu géej ga, dañoo nappi. Mool bi day mën a guñ ko takk sareet. Seetal ñett mool yi. Làkk bu nekk dafa am lii nag. Boo demee ci bambara, boo ne sigi mooy toog, ay sigi toog na. Ba tey boo ne sigi mooy li tubaab naan antilope. Benn jur la, mi ngi ci àll bi, moo gën a rëy mbaam te yeggul ci gël, te yeggul ci fas. Ñu ko tuddee antilope. Bu ngeen miinee, am na benn avion bu ñu doon tuddee Air Afrique. Ah, Air Afrique, geen bi, geenu Air Afrique, am na photo buñ ci defoon, benn bopp jur bu am ay béjjén, moom la tubaab di tuddee antilope. Boo demee ci bambara moom la ñu tuddee sigi. Te sigi mooy toogal, waaye sigi bete benn rab la ci biir àll. Kon xam nga booy wax ci alquran te jumtukaay yi bëriwul, musiba bi ngay wax mooy ëpp njëriñ bi ngay wax. Yal na Yàlla musal ci loola le. Kon alquran day mag ñi daanañ ko firi, daanañ ko jottali.
Yal na Yàlla fay mag ñu baax ñooñale. Kon mbir maa ngi noonu le, ñu ngi tàmbali ci téere Yàlla googale. Kenn ku nekk déglu ko, déglu goo xam ne, aywa, déglu bi ëllëg boo koy nettali wala boo koy jëfandikoo, fekk yaa ngi nettali loo xam ne dégg la nga ca dégg lu jaadu la, wala boo koy jëfee ëllëg la nga cay jëfee fekk noonu la. Te it jëmm ji na ngeen xam ne gan dong la ci ganu Yàlla ci kaw suuf si. Yàlla andi na ko fi, tàgguwu ko. Yéen a ngi dégg ay kàddoom, waaye bés a ngi ñëw, Yàlla mun naa def du ngeen gis jëmm ji, waaye du ngeen dégg kàddoom. Am na ñu fi nekkoon doon dégloog ñun. Way jur baa ngi fi yoon di jottali baatu Yàlla. Yàlla yóbbu na ko fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi, yaa rabbi. Waaye ki ko wuutu it, yàgg-yàgg dana am ko ko wuutu rek. Kon mu gaaw mu yéex, jóge fi luy nekk la. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen déglu ni ma ko ubbee ren, ndax danaa ko ubbee déwén. Yàlla rek moo ko xam. Déwén ne gën mun na ma fekk feneen foo xam ne fu ma sori la lool. Yal na Yàlla def jàmm. Te bu keroogee yal na Yàlla may xoli muñ. Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon bismillahi rahmaani rahim. Yonent yi doon nañ 100,000 ak 20,000 ak 4000 yonent. 100,000 ak 20,000 ak 4000 ay anbiya. Ñoom la Yàlla yónni woon ci ay yonent. Mu tànn ci ñoom 313, mu def leen mursalina. Waaw, ñooy ñi Yàlla sol mbóot, dellu yebal leen. Mu tànn ci ñoom 25, mu tudd leen ci Alquran. 25 yonent dong la Yàlla tudd ci Alquran. Juróom yooyu ñoo gën ci mboolem yonent yi. Mu tànnaat ci juróom, ñooñ lañ tuddee ulul azmi mina rusuli. Naka yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, yonent Yàlla Musa alayhi salaam, yonent Yàlla Isa alayhi salaam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Juróom yooyu yëpp, moom yonent Yàlla Muhammad mooy seen sang. Waaw, naka noonu day la Yàlla bindee malayka yi. Malayka yi nag kenn xamul nu ñu toll. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Kenn xamul nu ñu toll bu lu moom Borom bi subhaanahu wa taala. Waaye mu tànn ci ñeent, mooy Azrafil ak Azrail ak Mikail ak Jibril. Mu def Jibril alayhi salaam mooy seen sang. Kenn dootul màggati ci biir malayka yi. Ba sa màgg jot, Seydina Jibril alayhi salaam, téere bu wàcc moo ko musa wàccee. Waaw, naka noonu moom Yàlla mu daal di wàccee ay guddi, wàccee ay guddi. Am na guddi gu ñu tuddee Laylatul Baraa, mooy nisfu Shaaban, ak guddi gu ñu tuddee Laylatul Qadar, ak Laylatul Jumaati. Mu daal di wàccee guddi yu bëree bëri, Laylatul Iid. Waaw, nga xam ne li mu ciy goreel kenn xamul ni mu toll. Waaye mu def, waaw, Laylatul Qadar muy seen sang, xayru min alfi shahrin. Moom Yàlla mu daal di wàccee ay sahaaba. Li yonent Yàlla Muhammad am ci ay sahaaba, loolu la Yàlla wàcce ci ay yonent, muy 100,000, 20,000, 4000 sahaaba yépp. Wa ñu teewoon Badar ñoo ci gën. Sahaaba lu mu tedd tedd, ñi teewoon bésu Badar ñoo gën ci mboolem sahaaba yi. Sahaaba yooyu teewoon bésu Badar, ña teewoon Daarul Arqam, di 40 sahaaba yi nga xam ne ñoo doon wéet ak yonent bi ci gannaaw Safa, waaw, ñoo ci gën. Sahaaba yooyu, Yàlla tànnaat ci ñoom al ashra al mubashirina bil janna, 10 ñoo xam ne Yàlla nee na bu ñu deeyee rek aljana direct. Ñoom Yàlla topp leen dara, du leen laaj dara. Yàlla na Yàlla taas ci seen barke. Waaw, mooy al ashra al mubashirina bil janna. Ñooñu, Yàlla daal di génne ci ñoom ñeenti nit, ñooy xulafaaw rashidin. Waaye jub ña nga xam ne duñu juba di mukk, waaye tedd ñooñu nga xam ne duñu tedd di mukk, muy Aboubacar Siddiq radiyallahu taala anhu, waaw, di Omar, di Seydina Omar al Faruq, di Seydina Ousmane Zunnurayni, waaye di Seydina Ali Lays Bani Ghalib. Ñeent yi ñoo gën ci ñoom. Ñeent ñoo ñëpp nee nañ Aboubacar Siddiq moo ci gën. Iz yaqulu li saahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kon ma'iyatullahi moom moo ko njëkk am ci lislaam. Ma'iyatullahi lu jafeñ la de, ànd ak Yàlla. Déedéet, ànd ak Yàlla lu jafeñ la. Da nga gis doomi aadama bu génnee coow mi ngi ko topp, Waaw, mooy dugg ak génn di yéeg ak a wàcc, fekk la mu nekkee istidraaj la. Istidraaj mooy këppatal ak suy tuuti dugub. Nga gis borom mi ngi mooy Yàlla, mi ngi takk ay jabar rek di fase rek, waaw, mi ngi xaasaatu, mi ngi raasaatu, mi ngi ci gannaaw nguur gi di leen ragal seen gannaaw, mi ngi jaay ay taalibeem ñu koy jox alal mu koy dundee, fekk li muy dund dug ñu teg Yàlla de. Loolu la ñu tuddee istidraaj. Ah, dafa am yu am te bokkuñu. Irhaash dafa am, mooy nit ki balaa muy màgg kéemtaan yi feeñ ci moom, moom la ñu tuddee irhaash. Gis nañu Seex Umar Fuuti, yal na Yàlla taas ci barkeem, muqaddam bu mag la ci Abul Abbas Ahmadu Tijaani. Giseewuñu ci zahir, waaye seen jamono daje na. Ba Cheikh Umar Fuuti aji jee Makka, fa la daje ak Muhammadu Ghali, mu daal di ko def muqaddam. Fekk ki ko njëkk a jox wird mooy Abdul Karim Diallo, moo ko njëkk a jox wird. Waaye Cheikh Omar Fouti dana doon toll ci daara ja, ay béy bëgg a dugg ci waañu yaayam, mu di leen dàq. Li irhaas la tudd. Ah, sultaanul awliyaa yi Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu, mi ngi gane àddina 15 fan ci weeri koor. Waaye bu nit ñi xëddee dootul nàmpati mukk, bu nit ñi dogoo rek mu soog a nàmp, te booba liir la. Lii la ñu tuddee irhaash. Kon dégg nañu irhaash. Am na kenn ci doomi Xaadimu Rasuul yi, du ma koy faral di tudd ngir damay bëgg kenn ku nekk nga foog na sa sëriñ la, ngir nga màggal ko. Dañ ko doon yóbbu muy jàngi, mu wàcc ci benn kër, ñuy ñaan ndox pour lu mu mën a naan. Ndeke borom kër ga yàgg naa takk jabar waaye musta am doom. Jabar ji mu yore léegi moo am doom, mi ngi matu, mi ngi ci biir wanog bi ay fan, mi ngi matu, dee rek moo ko dese ba tey wasinul. Borom kër gi daal di sukk may ko ndox. Ah, mu ne ko góor jigéen day moo doon faral di def lii, waaye jigéen ñu ngi ci wanog bi, moo tax man ma def ko man borom kër gi. Sama soxna day moom moo ëmb, musuma am doom, te sama taaw la ëmb, màgget naa, te lii rek laa yaakaar muy sama taqandeer, waaye dee rek moo ko dese, fan yi yëpp mi ngi matu rek. Mu ne ko sama desitu ndox mi jox ko ko. Fi mu ko naanee rek fas bi seqi, balaa mu yegg ci buntu kër ñu dégg liir di yuuxu. Ku ñu yóbbu muy jàngi, kooku ci barke mu wasin loo ko doon matu ay fan. Lii la ñu tuddee irhaash. Kon dégg nañ kàddu gi. Am na lu ñu tuddee mu'jiza. Mu'jiza mooy yonent yi feeñ ci moom, lii feeñ ci ñoom. Suleymaan amoon na tapi dafay naaw, alayhi salaam. Yonent Yàlla Muusa amoon na yat bu ko sànni rek mu nekk ndundat. Naka noonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla yóbbu na ko ba foo xam ne kaw gënu koo kawe, waaye suufe gënu koo suufe. Min haysu la makana wala zamana, al kullu min al kulli lil kulli fil kulli min al kulli ilal kulli, nga xam ne mooy jeex waaye lépp. Alamu alamul amri ma ba'dahu alamun sallallahu alayhi wa sallam. Mu del siwaat ci benn tarfata ayn bi. Xuus na 70 ndabu asamaan yëpp, xuus na kursi, xuus na arash, dem na ba lawoon fawoon nawoon, mu del siwaat njël fekkaat ko Makka sallallahu alayhi wa sallam. Ana kan moo am lii? Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Waaye moom déedéet, Yàlla daf ko yóbbu foo xam ne jaam musu faa yegg, jaam dootu fa yegg mukk. Kenn ku nekk am nga fooy yem, waaye ba mu des Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla rek la dul doon, waaye lépp lu baax Seydina Muhammad doon na ko sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy mu'jiza. Isaa bu laaloon nit gumba nga gis, bu laaloon gaana ay baaranam jebbi. Lii mooy mu'jiza. Am na lu ñuy tuddee karaama, kooku waliyu Yàlla la ko Yàlla di defal. Gisoo Mariama yaayu Isaa nekkuloon yonent, jigéen du nekk yonent, waaye lii ñor ci noor boo dikkee néegam nga fekk fa nawet, lii ñor ci nawet boo dikkee néegam noor nga fekk ko foofale. Lii bari na ci nit Yàlla yi lool, karamatul awliya, waaye dañ koy nëbbu ñoom nitu Yàlla yi. Ni jigéen di nëbboo bu nekk ci aaday jigéen, waliyu Yàlla karama daf koy rëcc rek feeñ, waaye du ko bugg a feeñal, du ko bëgg a feeñal, ndax nit ñi buñ ko gisee rek danañ ko mbamb, te mbamb jigul kenn budul Yàlla subhaanahu wa taala, dafay wàññi garati waliyu Yàlla. Ñenn ñi nag danañ dem ba mënatuñ ko nëbb, dafay feeñ rek, fu ñu nekk dafay feeñ, amatuñ ci soxla, ñu daal di wàkkilu bàyyi ko Yàlla. Am na lu ñu tuddee mauna, kooku ku dul waliyu Yàlla tekkuy ku baax moo koy am. Waaw, kële mi ngi toog rek nga jékki-jékki xàcc kurpeñe da nga koy dóor, nga tarxi sa daanu ba tal sa bopp.
Ñu ne waa ji dafa takk lapataake, takkul lapataake, mauna la àndal. Lii dafa am. Ah, lapataake baati pël la, mooy ku kenn dul dóor. Luy mooy mauna. Am na lu ñuy tuddee ihaana. Ihaana, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci benn xare ci xare yi dafa am ku ñëw ci moom ku ñu tuddee Qataadatu bun Nu'maan. Ndeysaan, mi ngi luqi bët bi, bët baa ngi ci loxo, mu daw ñëw ci Muhammad ne ko: yonent bi, ey man de am naa tey mbir. Mu ne ko lan la? Mu ne sama bët baa ngi ni dama patt. Mu ne ko tee nga bàyyi ko mu doon buti aljana. Ah, mu ne ko li nga wax baax na de, waaye damay soog a am séet, te ba ma koy tàggu ñaari bët laa amoon, ba ma ko delloo ànd ak benn bët, damay ragal mu bañ ma de. Yonent daay tudd Yàlla, la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ya hayyu ya qayyum, allahu akbar, sànni ko bët ba taf ci moom. Ba keroog muy dee, bët boobu la muy gis, beneen bi gisatu ko. Am benn waay nag bu ñu tuddee Musaylimatul Kazzab ca Yamaama, dafa doon woote ne moom yonent la. Mu ne li Muhammad def dana ko def. Am benn waa joo xam ne dafa wànnent rek ñëw ci moom, ne ko man de fan yëpp mënu ma gis, dama wànnent. Mu tam-tamal gémmiñam daal di ko ëf ci moom rek, bët bi tuuru benn yoon. Dégg ngeen lii la ñuy tuddee ihaana. Au lieu que bët bi nekkaat fa, waaye bët bi dafa jaar foofu tuuru benn yoon, loolu mooy ihaana. Booy woote garaat boo xam ne yeggoo ci rek, Yàlla gàcceel la. Moo tax doomi aadama fi ko Yàlla yem loo na yem foofale. Am na lu ñuy tuddee istidraaj, mooy yaa ngi mooy Yàlla ngay gën a am. Julli woo, wooroo, azaka woo, dimbale woo miskini, dimbale woo baadoolo du jirimi. Yow daal yaa ngi sa bopp rek, yaa ngi daw topp nit àddina yi. Ministre diw moo ma woo, président diw moo ma woo, maa ngi dem béréb sàngam, maa tabax nangam, maa tabax nangam. Ngay mooy Yàlla rek, ànd ak ay jigéen ak caaxaan rek. Li ngay gën a am alal, nga foog ne li nga nekk Yàlla daf ko gërëm. Istidraaj la, këppatal ak suy tuuti dugub. Dugub bii nga suy nii, sa sago dow ne picc bi lekk ko naaw de, waaye nan naa ko ba nga këpp ko, jàpp dagg bopp bi. Loolu mooy istidraaj. Moo tax Sëñ Tuuba, yal na Yàlla taas ci barkeem, mi ngi sant Yàlla ba ko Yàlla musalee ci loola le. Moom mi ngi naan: shakartuhu jalla alal ixraaj min ashaqawati wal istidraaj. Mu ne maa ngi sant Yàlla ndax Yàlla génnee na ma ci mbooloo ñi texadi. Nee na man Yàlla garanti na ma, nee na du ma texadi mukk. Yàlla na Yàlla boole ci moom yaa rabbi. Mu teg ci ne Yàlla génne na ma ci istidraaj. Istidraaj mooy ngay def lu bon di gën a am lu baax, nga foog ne yow da nga bokk ci góor Yàlla yi, Yàlla dafa fàtte sa yu bon. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ma baamuwaat bayit bi: shakartuhu jalla alal ixraaj min ashaqawati wal istidraaj. Kon mbir maa ngi noonu le, yal na Yàlla dimbale ñu yaa rabbi. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi sukkandiku ci doole Yàlla. Bismillahi, maa ngi sukkandiku ci kàttanug Yàlla. Bismillahi, maa ngi jógee sañ-sañu Yàlla. Wala hawla wala quwwata illa billah. Jaam amul pexe di sottal, jaam amul doole di antuloo. Ki am pexe di sottal te am doole di antuloo, kenn dongale di borom bi subhaanahu wa taala. Kon bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi sukkandiku. Bismillahi, maa ngi wéeru. Bismillahi, maa ngi aju. Bismillahi, maa ngi tàmbali. Bismillahi, maa ngi yéegee turi borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom dong mooy Allahu, mooy ilahu fi samaa'i, mooy ilahu fil ardi, mooy ilahu fi kulli makaanin wa fi kulli zamanin. Yàlla am ngi du deñ mukk. Ki am boroom motul boroom, ki am moroom motul boroom, ka mot boroom amul moroom. Kon Yàlla amul moroom, Yàlla kenn la, càppaacooli la. Kon bismillahi, maa ngi sukkandiku ci doole Yàlla gi. Kenn du tudd Allahu budul Yàlla. Mun ngaa nekk Abdullahi, waaye doo nekk Allahu mukk. Foofu na ngeen fa bàyyi xel. Tur bu ñu boole ak turi Yàlla, bul ne kattit ci turi boroom, waaye na nga boo jiital Abdu ga. Abdu Salaam, bul ne Salaam. Abdullahi, bul ne Laay. Dafay daane sa jëf, lépp loo jaamoon dafay màbb. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ku tudd Abdullahi nga ne ko Laay, baaxul. Ku tudd Abdurahmaan nga ne ko Daramaan. Waaw, ku tudd Abdul Malik nga ne ko Malik, déedéet, dafay màbbu jëfu doomi aadama. Kàddu gi nanga ko seeti ci téere bu ñu tuddee Yaaqutatul Farida fi sharh Durratul Xarida. Dégg nañ ko. Dafa kon Abdullahi lu mën a nekk la, waaye laahi déedéet, laahi Yàlla dong la.
Noo ko daggee rek mu daal di doon Yàlla. Boo ne Allahu, muy Allahu nuuru samawati wal ardi, wala Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Boo dindee alif ba muy lillahi, mu doon lillahi, lillahi ba tey ñeel na Yàlla, lillahi maa fi samawati wa maa fil ardi. Boo daggaatee mu doon lahu, lahul hamd, lahul mulku, waaw, lahul hamdu wa lahul hamdu. Waaw, boo ko daggaatee muy hu, hu bi nga xam ne nag moom damiru sha'an la, moo nekk ci qul huwa Allahu ahad. Boo ne qul, waxal, da ngay ne huwa luy mbir tey mbir, Yàlla nangu ko feeñal. Qul huwa damir sha'an la. Boo ne ahadun, Allahu ngay jiital, waaye ahadun boobu la du am alif ak laam mukk. Nakira goo xam ne du maarifa mukk, dellu ci Yàlla rek xam Yàlla, waaye sag mati mati doo yegg ci Yàlla mukk. Kon Allahu mi ngi noonu rek. Allahu 66 la. Boo boolee 66, mu ngi lay jox 12. 66, 66. Boo boolee ñaari juróom-benn yi, mu jox la ñaata? 12. Mu daal la jox at ci, mu daal la jox at bi yëpp. Inna iddata shuhuri indallahi isna asara shahran. Waa kay, dee leen di ànd ak man. Lii lu may bëgg loola lool. Li mu weer yi ci Yàlla 12 weer la. Kon mu dellu ci Yàlla, at bi yëpp Yàlla la. At bi yëpp Yàlla la, kenn mënta génn Yàlla. Waaw. 12 du ñaar la ak benn. Ah, ñaar la ak benn. Boo boolee ñaar ak benn, ñett lay doon. Muy ahadiya, di wahdatu, di wahidiya. Dégg nañ ko. Waaw, muy ahadiya, di wahdatu, di wahidiya. Ahadiya kenn amu ci, kenn amu ci dugguwaay, Yàlla kese la. Mooy azalul awwal, ba Yàlla di Yàlla, ba dara dul dara, fekk moom mooy dara. Mooy ahadiya, moo tax mu ne qul huwallahu ahad. Ahadiya boobale mooy tajallihi min zaatihi ila zaatihi, fi zaatihi, an zaatihi, bi zaatihi. Lu Alquran wax, laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Dara du Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla. Wahdatu mooy feeñ bi mu feeñ ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Muhammad kenn du mel ni moom. Loo wóolu sa waay, bu ngeen delloo ci Muhammad, sa waay doon kese. Moo tax ñu naan Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquti baynal hajar. Muhammad ak doomi aadama yi mi ngi mel ni jamaa ci biir xeer. Xeer du melax, waaye jamaa day melax de. Mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Kon dégg nañ ko. Kon mbir maa ngi noonu le. Lépp Yàlla la, kenn nekk fi ku dul Yàlla. Moo fi nekkoon ba dara duwul dara. Moo fi nekk ba dara dikkee di doon dara. Moo fi des ba dara dootul doonati dara. Borom bi rek la subhaanahu wa taala. Koo xam ne lépp looy def nga tàmbalee ko, da nga mucc ci ñooñale, doo bo duñ la gis, doo leen gis mukk. Yàlla nañ ko Yàlla defal yaa rabbi. Kon ñu wéy, alhamdu, cant lillahi ñeel na Yàlla, rabbil alamin, kii borom mbindee fi. Seetal ni Yàlla waxee fii, yéen borom xam-xam yi, lii yéeme na de. Ah, gisoo ca Ibrahima, malayka yi ñëwoon ca moom, dañoo ne salaaman, moom ba muy tontu mu ne salaaman, salaamun. Te yëpp benn jotaay bi la, ñii ne salaaman, def ko fata tanwin ko, moom mu tontu ne salaamun. Gis ngeen kàddu gi? Aha, mooy Yàlla nanguwul wax alhamdu li rabbi, dafa ne alhamdulillahi. Waaye ba mu wax mbindee fi, neewul ilahul alamina, dafa ne rabbil alamina. Bu ne woon ilahul alamina rek, musiba daal di am. Ilahu dafa tàng. Kii am na baccalauréat, mu doon docteur. Kii am baccalauréat, mu doon gendarmerie. Te seen bac yi duñu niroo. Bac bi ci dënn kuy yërëm la nekk. Docteur la, moom luy faj rek, di raay, di nooyal rek. Waaye ki am bac doon gendarme, dugal rek ne ràpp ci biir. Maa ngi jéggalu, du tooñ. Misaal lay joxe rek. Demuwaay yi du benn. Kii baccalauréat la am, nekk docteur. Kii am baccalauréat doon gendarme. Kii nooyal ak raay, génnee coono ci la nekk. Kii nag boo bàyyee yoon ba mu téye la, caabu fere la gannaaw. Seeta ñoo tolloo équivalence diplôme, waaye seen sottandiku Ci yërmande du benn. Kon Yàlla newul alhamdu rabbi rabbi alhamduli rabbi, déedéet, dafa ne alhamdulillahi. Waaye ba mu ñëwee ci alamina, mu ne rabbil alamina. Moom laa bëgg a leeral ci fële. Malayka yi bañ ñëwee ci yonte Yàlla Ibrahim, bañ koy nuyoo, ñoom dañoo ne salaaman man lañ andi. Waaye Ibrahim ba muy tontu dafa ne salaamun. Yéen ñi jàng elmul bayaan, wax dafa am lu ñu tuddee jumlatul fi'liya ak jumlatul ismiya. Yéen ñi jàng naxu, wax bu tàmbalee fi'l ak jëf ak wax bu tàmbalee tur duñu benn. Jëf dana soppeeku, waaye tur du soppeeku. Jëf dana soppeeku, waaye tur du soppeeku. Lii la li fa nekkoon mooy nusallimuka salaaman. Kon salaaman boobale dafay doon maf'ul mutlaq, waaw, boo xam ne dañu asa fiilam nusallimuka salaaman, loolu moo tax mu doon salaaman, te dafay soppeeku. Te Yàlla dafa noon bu ñu la nuyoo na nga nuyu bi gën gañ bañ la nuyoo. Iza huyitum bi tahiyatin fa hayyu aw rudduha, na ngeen nuyoo bi gën a rafet wala ngeen. Moo tax Seydina Ibrahim mu daal di andi jumlatu ismiya, moom mu ne salaamun, haza salaamun minni, waaw, haza salaamun minni, man it lii nuyoo la bu bawoo ci man. Dégg nga, mu daa doon xabaru mubtada bu ñu xasaf, xabar la ñeel mubtada bu ñu fi jëlee. Kon li fi nekkoon haza salaamun minni Ibrahima alayhi salaam, ñoom na li fa nekkoon mooy nu sallimuka salaaman, nga duñu benn. Dégg nañ ko. Jumlatul fi'liya dina soppeeku, mun na doon feelu maadi, mun na doon feelu mudaari, mun na doon feelu amar. Ismu nag tur, tur du tegtale jamono. Boo ne Ousmane, suba Ousmane la, ngoon Ousmane la, guddi Ousmane la, démb Ousmane la, tey Ousmane la, ëllëg Ousmane la. Waaye jëf dana soppeeku, def na, dana def, dana defi, defal. Moo tax li yonte Yàlla Ibrahima delloo bi ahsani minha la andi, mooy salaamun, mu andi jumlatul ismiya. Kon moo tax rabbil alamina ak alhamdulillahi duñu doon benn. Allahu dafa diis, ilaahu lu mu dugg maando moo cay tabbi, te lu maando Yàlla tabbi njiglaay nekku fa di ñeel jaam de. Moo tax mu ne alhamdu, cant gi ngeen di cantante lépp man maa ko moom, yoru leen man maa yor, munu leen man maa mun, moomu leen man maa moom. Alhamdu mboolem xaaji cant yi, am na ñu naan ñeent, mooy hamdal qadim lil qadim, hamdal qadim lil hadis, hamdal hadis lil qadim, hamdal hadis lil hadis. Cant bi jóge ci Yàlla dellu ci Yàlla, waaw, laysa kamislihi shay'un, mooy hamdal qadim lil qadim ba Yàlla sante boromam boppam. Nit nag jaadu nga sant sa bopp, ci fuuy la bokk. Fuuy, xam nañu fuuy, waaw, fuuy baaxul bu dul ci Yàlla. Yàlla sant boppam ak nit ki def lu baax, Yàlla daal ne ni'mal abdu innahu awwaab, mooy hamdal qadim lil hadis. Sant bi jóge ci jaam bi dellu ci Yàlla, mooy alhamdulilah, Yàlla moo ko moom. Ñu neen ñu defante yiw, kenn ku nekk sant sa moroom. Waaw, lii mooy hamdal hadis lil hadis. Kon dégg nañ ko. Ñett nag dafa am: alhamdu, ashukru, assanaau, duñu benn de. Alhamdu, alhamdu bil lisaani wa shukru bil arkaani, wa sanaaw bil janaani, yëpp nun la jeexee. Lisaan, arkaan, janaan. Alhamdu mooy sant ci làmmiñ, nga lekk ba regg, nga jaaxaan di yëy sa guro, di raay sa biir, naan alhamdulillah. Kooku moom cant li làmmiñ dong la yem ci. Waaye nga lekk ba regg, xalaat am na ku lekkul ba regg, kon lii may denc di ko def njogonal, naa ko jox diw ak njobootam ñu lekk. Kooku mooy ashukru bil arkaani. Kooku shukru awa foog da nga koy jëf. Te imalu ala Daawuda shukran wa qalilu min ibadi shakur. Jekk nga jekkloo keneen, loolu du sant, loolu du ngërmande, loolu sant lañ koy tuddee. Kon sant ci làmmiñ la, ngërmande ci làmmiñ la, sant ci jëf la. Am na lu ñu tuddee sanaaw, mooy kañ. Kañ du xam ngeen kañ de? Waaw, kañ nag làmmiñ mënuma ko tudd, ci xol lay nekk. Da nga gis nit jékki-jékki daal di fudd rek, nokki nokki bu rëy, du nettali kenn lu tax mu nokki.
Déedéet, kooku digganteem ak boromam dong la. Hay, mu nokki nokki bu rëy, bu ko netti loolu du ko nettali, ndax génn na ci loo xam ne bu dul Yàlla kenn mënu ko ci génne. Keroog ba gaal bi tojee, hay, bu dul Yàlla keroog ñu tàgge ma. Keroog ba ma tegee sama tànk ndekk ci kaw boppu ñàngoor laa ko bëggoon a teg, bu ma màttoon ne nga ni dee naa bu yàgg. Keroog ndox mi ma bëggoon a naan, ndeke ndox mu tàng bu ñu wàññi ci pot la, kooku bu ma ci téenoon sama làmmiñ yëpp dafay ñor, ma lu benn yoon. Yooyu kenn du ko tudd rek, moom moo koy da nga koy nokki rek. Lii mooy sanaaw, lii mooy kañ. Loolu nit mënu ko tudd ci làmmiñ. Kon dégg nañ ko. Kon mi ngi noonu le. Kon alhamdu bil lisaani wa shukru bil alkaani wa sanaaw bil janaani. Janaan loolu dafa làqatu ci biir a biir la nekk, doo ko nettali kenn. Cey buñ ma gisoon keroog, cey buñ ma jàppoon keroog. Doo nettali loo doon def ba ñu jàpp la, doo nettali loo doon def ba ñu bëgg laa gis. Loolu la ñu tuddee sanaaw alallahi. Yal na Yàlla dolli sutura ya rabbi. Kon alhamdu, mboolem xaaji cant lillaahi aji nekk la ñeel Yàlla, rabbil alamina. Bul ne rabbu boroom, déedéet. Man sax boroom laa doon wax ngir foofu ngeen tolloon. Boroom laa doon wax ngir foofu ngeen tolloon. Waaye alhamdulillahi rabbil alamina, xel yaa ngi gën a màgg, digg yaa ngi gën a feeñ. Déedéet, rabb malik mooy boroom, malikul alamina wala saahibul malikul bayt, saahibul bayt. Waaye rabb mooy ki nga xam ne moom mooy ki toggale rabbil alamina, ki toggale mbindeefi. Seetal boo jëlee nen, wala balaa ñu yegg ci nen, seetal Yàlla moo jël sunguf mu dugal ci biir sànqal, jël sànqal mu dugal ko ci biir pepp, jël pepp mu dugal ko ci biir bu toxo di cox mu làkkat de bu ne dafay làkk wolof yenn jamono foog ñu dimbale ko. Dafa jël sunguf moom Yàlla dugal ko ci biir sànqal, jël sànqal dugal ko ci biir pepp, jël pepp dugal ko ci biir cox, jël cox dugal ko ci biir xetax, jël xetax dugal ko ci biir ŋóot, jël ŋóot dugal ko ci biir gub. Lii boo ko dindee, waaw, ndax sunguf bii ngay def fonde mun nga ko delloowaat? Munoo ko delloo. Rabbil alamin dong moo mën a def loolu la. Boo jëlee nen nga toj nen ba, doo ci gis dunq, doo ci gis wex, doo ci gis butit, doo ci gis res, doo ci gis gàddaama, doo ci gis dara. Ndox mu zone kese ngay gis, wala ndox mu mel ni ñandaxit rek. Waaye bàyyi ko yaayam tegu ci kawam fii ak semaine bi, waaw, doo yëg benn nen nga daal di toj, borom laaf daal di génn, deret mi ngi ca biiram, yax mi ngi ca biiram, sidit mi ngi ca biiram, deret mi ngi daw. Seetal maniw, da nga gis benn doomu aadama nga xool ko ne kii doomu diw la, te boo seetee maniw mi doon diw moomale, fu mu la laal nga fomp ko. Boo xoolee maniw boobale, doo ci gis nopp, doo ci gis bët, doo ci gis làmmiñ, mi ngi mel ne wallax njaan rek. Te wallax njaanam googale, balaa nga koy mën a gis, foog nga dugal ko ci li tubaab di tuddee microscope. Microscope moom la anglais naan microscope, anglais ne microscope, kii français ne microscope, ah, arab yi tuddee ko mijhar. Boo ko ci dugalee ngay soog gis maniw, ndeke ay téeméeri téeméeri, ay junni junni wallax njaan ñoo nekk ci biir. Bu njëkk a dugg rek mooy doon doom boobale. Te bu duggee doom ba juddu, nga gis doxinam ak doxini baayam niroo, waxinam ak waxini baayam niroo. Bu dee baayam làmmiñam dafa taq, moom làmmiñam daal di taq, te seetal ci fa mu bawoo. Bu dee baayam dafay soox, moom muy soox. Bu dee baayam dafa am nu muy wokkatoo, moom tam mu daal di wokkatoo noonu la. Te seetal li ko doon. Moo tax rabb du firi boroom, ah, rabb du firi boroom. Moo tax ci sooratu Yuusufa, su sooratu Yuusufa, rabb la waxoon. Yuusufa du jaahil de. Mu ne sa jëkkër mooy, ñu fiire ko mooy sama boroom. Déedéet, Yuusufa amul beneen boroom bu dul Yàlla. Mooy ki ma toggaleel sama teraanga ci kër gi fii, jaam laa woon, mu jënd ma, goreel ma. Kon dégg nañu rabb. Aha, moo tax mu ne bi rabbi naasi, maliki naasi. Gis nga ba muy wax naasi yooyele, duñu benn. Naasi bu njëkk ba gone la, naasi bi ci tegu ponkal la, naasi bi ci tegu ay màgget la. Gisoo ba muy wax ak xale, xale dafa aajowoo ku ko toggale ci ay jikko, ku ko toggale ci defin, ku ko toggale ci cet, ku ko toggale ci toppato. Moo tax mu ne rabbi bi rabbi naasi, Moom mii toggale gone yi. Kon rabb nañ ci bàyyi xel. Bu Yàlla noonu ilaahul alamina mu tàng jip, waaye mu ne rabbil alamina, ki toggale mbindeefi alam. Wa ma si wallahi alam, lépp lu dul Yàlla rek alam la tudd. Am na yoo xam ne ci ngelaw lay dund, bu génn ci ngelaw dee, mooy doomi aadama, fas yi ak mala yi. Am na yoo xam ne ci ndox la ñuy dund, bu ñu génnee dee, naka jën yi, ay sompant, ay saaka, ay kobo, ah waaw. Am na yoo xam ne ñoom ci safara la ñuy dund, bu ñu génnee ci safara rek dañuy dee. Subhanallah. Moo tax nga dégg yenn borom xam-xam yi ñu naan am na ay planète ci kaw, ah, ay kawkab, amuñu ay am kenn dëkku fa. Déedéet, seen xam-xam moo fa yeggagul. Waaye amul benn biddiw booy gis ci biddiw yi bu lu ay mbindeef ñu ngi fa. Nit moo leen xamul, waaye ñoom xam nañu nit. Lan moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekk gi mu nekk di nit? Comme xam nañu Muhammad, xam nañ ne nit la, foog ñu xam nit. Lële planète bële ñu tuddee al ard, ñu koy tuddee la terre, nit a ci dëkk, fa la Muhammad tëdd sallallahu alayhi wasallam. Ngeneel du passé, nañ sant Yàlla bañ Yàlla boole ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ah waaw, kon mbir maa ngi noonu le. Am na ñoo xam ne ci safara la ñuy dund, bu ñu génn ci safara dañuy dee. Am na yoo xam ne ñoom ci yeneen mbir la ñuy dund, anam yoo xam ne buñ ca génnee ñu daal di dee. Yenn dund yi feeñagul ci suñu dund gi, feeñagul suñu dund gi. Kon min mbir maa ngi noonu le. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani, teraangay biti, arrahimi, teraangay biir, ki koy re Yàlla la. Maliki soog a ñëw, mooy buur yawmu diin, kere ba ñuy teqale diina yi. Kere nguur de moom donga ko moom, diw président la, kere du doon président de. Waaw, ay garde corps ko toppat, ay kii mooy chef protocole bi. Loolu amul àllaxira, doonoo kenn kere bu dul Abdullahi rek. Wallahi, waaw, kere ba nga dee la lépp jeexee. Balaa ngay dee sax, boo follee ko rek jeex na. Ancien ministre, ancien président ngay dégg, ancien roi rek ngay dégg, kon nekkatoo ko. Néew dong ngay tudd. Waaw, ñu dugal la ci morgue bi, duñ la tëral ci kaw éponge de, ci karo yi wow kong lañ lay teg. Fekk congelé nga, wow nga kong, wow nga kong, ñu sotti la robinet nga soog di soog a bàyyante, sotti la ndox mu tàng nga soog di bàyyante. Waaw, di la raas, ay tufli di génn, ay cabinet di génn, ay saw di génn, ñuy bës sa biir. Lii yëpp balaa nga yàq sa càngaay rek. Waaw, jël witteen dugal sa bakkan ba mu fees, dootoo nokki mukk. Jël witteen dugal sa bët ba mu fees, dootoo gis mukk. Dugal witteen sa nopp ba mu fees ngir dootoo déggati. Jël witteen dugal sa awra, boo dee góor dootoo séy ak benn jigéen, boo dee jigéen benn góor dootoo séy ak yow. Sa dem waaye àll dugal fa witteen ngir balaa cabinet di génn di yàq sa càngaay. Mbokk yi, ñun ñëpp danañu jaar ci lii. Yeew la ba nga ne ngodd, yeew sa laxas la say loxo, laxas la say tànk. Ana loo doon? Abdullahi kese. Doonatoo monsieur le président, dootoo monsieur le ministre, dootoo sous-préfet, dootoo ambassadeur, dootoo président communauté rurale, dootoo borom dëkk. Abdullahi kese nga doon. Taalibe tiim la ne allahu akbar, allahumma innahu abduka wabnu abdika wabnu amatika. Yàlla, kii sa jaam la, doomi sa jaam la, doomi sa jéebéet la. Ñu jël la mbuutu mbaay la, gas ba mu xóot daal la sànni ci biir, jeexal nga tàkk. Suñuy baay dem nañu, suñuy yaay, suñuy bàjjen, suñuy yumpaañ, suñuy nijaay, suñuy baay tax ñu na cay toppale nañu defaloon ñooñale, noonu la ñuy defalee. Fii ma leeral fi dara ci wàllu dee googale. Am na ku ko doon laajte, mooy da ngay dem ci sëg yi, yenn jamono nga gis ñëpp dañuy taxaw, boo bëggee toog ñu ne déedéet bul toog. Dañ koy gis nga dem ci sëg yi ñëpp taxaw, boo bëggee toog am ku pànk ku nekk ci biir, déedéet sëg kenn du ci toog, dañuy taxaw. Waaw, nga ñëw di ziyaare nit ñu ne bul toog, bàmmeelam da ngay taxaw. Lii li ko waral, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ashaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, iqtadaytum ihtadaytum. Duñu benn iqtadaytum ihtadaytum. Samay saxaabaangoo, lu feeñ ci ñoom ci man la bawoo. Ku ngeen ci roy rek gindeeku ngeen. Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ak Seydina Usmaan Ñaar ñi dañoo bëre woon yërmaane ba mu ëpp. Moo tax keroog bésu Badar ba ñu teyee yéeféer yi, yonent dafa laaj Abubakar ak Usmaan ne ko: lu ngeen wax ci waa Màkka yi, yéeféer yi, 70 nit ñi? Abubakar ne ko: say mbokk lañu, xanaa réere mbir rek moo leen jógal ci ñu ne dañ lay xeeb. Boo leen reyee say mbokk la, boo leen bàyyee say mbokk lañu, jéppi leen nga bàyyi leen ñu dem. Omar ne ah kii Usmaan ne gaa ñi de xanaa ñàkk xam moo leen dugal ci lii. Yow ku la ñam xam ki nga doon ak li nga doon, du tànn keneen bàyyi la mukk. Yonent bi xanaa nga bàyyi, nga bañ leen a topp ci li ñu nekk rek. Yonent daal di muuñ ne ko: yow Aboubacar, ah yow daal daanaka jikkoy Ibrahima nga yore. Yow Ousmane, ndeysaan, jikkoy yonent Yàlla Isa nga yore. Mu woo ponkal bi te mooy Seydina Ousmane, te mooy Seydina Omar ak Ali, ne lu ngeen xam ci ñi? Ak ñooñu ne ah xanaa ñu daal leen dajale ñoom ñëpp, sotti ñax seen kër, taal leen, ñu bon lañu, mbon rek lañu mës a xam te duñu baax mukk. Dégg nga li taal doomi adama. Am keneen ki ne ko ah Seydina Ousmane ne ko: man diw sama mbokk la, jox ma ma rendi ko. Aqil mbokk Aliou la, jox ko mu rendi ko. Diw diw mooy mbokkam, kenn ku nekk jox ko mbokkam mu rendi ko. Ñu jóge fi, ay sobe lañu, innamal mushrikuna najasun, ay sobe lañ, nañ dem. Yonent daal leen xool ne ko: ah yéen ñaar de seen àtte bi diis na, waaye yow Omar, xanaa yow yaa Moussa, Moussa mi ne woon watmis, yow Yàlla bu fi kenn des ci ñoom na nga ko raatale. Mu ne keneen ki Ali, yow de yaay Nuuhun laa tazar alal ardi minal kaafirina dayaaran innaka in tazarum aha yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaran. Ñoom lii moo andi mbir mi. Seydina Aboubacar ak Ousmane bu ñu doon ñóbbu néew dañ koy jiite, dañuy jiitu ca kanam, bàyyi néew ba ca gannaaw. Ñu ne ndax dañ koy sàkkul ràmmu ci Yàlla. Gone gu baayam bugg a dóor mu ñoo làqu sa kër, nga koy yóbbuwaat di ko balul ji, nga jiital ko. Bu njëkkee dugg kër ga fekk baayam mi ngi taxaw, balaa nga koy ràmmu fekk mu mbéj ko, donte ñaari mbéj la. Waaye boo ko jiitoo, bu la gisee naa lan koy dox ci naaj bi, nga naa xanaa suñu doom bi la andi, ah mu ne sonnal na la, demal toog ba nga defaat ko. Gis nga ñu ne koy ràmm ji danga koy jiite. Moo tax Seydina Omar ki Seydina Aboubacar ak Seydina Ousmane bu ñu yoon yóbbu néew dañ koy jiitu, ne ndax dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla sa jàmbu xeebu baa ngi nii ci kanam ci gannaaw di ñëw, Yàlla bul ko toppee na mu mel, waaye yow Yàlla nag ñu seet ñun ñi fi nekk, awa nga jéggal ñu ca jéggalaale ko. Ñoom bu ñu demoon ci sëg dañuy toog ngir suufe suufelu ci Yàlla. Wa man tawaada lillahi rafaahu llahu, loolu Seydina Muhammad wax. Képp ku wàcce boppam ngir Yàlla, Yàlla yëkkati ko. Kon ñun ñëpp wàcc nañ ci suuf ngir Yàlla seet ni ñu torox toroxloo ci kawam ci suuf. Was jut wax tarib, was jut wax tarib. Noo gën a jegeñee suuf rek ngay gën a jegeñee Yàlla, nooy gën a wàcce rek ngay gën a jegeñ Yàlla. Kon nañu wàcc ba maasal ak suuf si, sëgg bàyyi wax bi ngir Yàlla yërëm ñu yërëmaale ko. Was jut wax tarib, aaya baa ngoogale. Bu fekk ci hadis la, man tawaada lillahi rafaahu llahu. Dégg nañ ko, kon leer na lii moo ko andi. Seydina Usmaan, Seydina Omar ak Seydina Aliou, ñoom bu ñu doon yóbbu néew dañuy des ca gannaaw, nañ jiital néew bi. Tey yaa ngi dem ci li nga jiitaloon, al yawma taqdumu ala ma qaddamta min amalin. Tey la nga defoon tey nga tàbbi ci de, sa yëngu ga, sa dal ga, sa tëbaka dal ba tey mu jeex. Ngir keneen gis ko daal di ca waaru. Ministre diw moo nekk ne la ci kanam, sol yu weex kese, ana costume ya? Président diw moo nekk ne la ci kanam ñu koy yóbbu, ana garde corps ak chef protocole ba? Pour ñëpp gis la ci kanam ngay dem, ñu daal di waaru dellu ci Yàlla. Lii moo taxoon Omar doon ko def ak Seydina Ali. Ñoom bu ñu dikkoon ci sëg bi dañuy taxaw, Yàlla kii du dara, Abdullahi kese la tey ji, dootul dara, mënatul dara, buñ ko fi bàyyi rek mu nëb. Yàlla yaa ngo sa jaama ngoog, anta alam bi minna, yaa ñu ko gën a xam. Moo tax ñaar yëpp ku ko def baax na. Bu ñu yóbbu néew nga jiite, wala ñu yóbbu néew ñu jiital ko baax na, wala ñu toog ba ñu rob ko baax na, wala ñu taxaw ba ñu rob ko baax na. Xam-xam bu néewee weddi dafay bëri. Imaam Malik am na ku mu téye ci ñeenti yooyule, imaam Shafi am na ku mu téye, Abu Hanifata am na ku mu téye, imaam Hanbal am na ku mu téye. Te ñi ñooy ñeenti ngir yi gën a siiw. Am na yeneen ngir, waaye ngir yi gën a siiw mooy ñii. Jàpp nañ kenn ku nekk ci saxaaba yi.
Kon fa ñu jàpp lu dëgër la, foo ci def bu baax na. Kon werante gu bëri gi ak weddiwante gu bëri gi nañ ko néewal. Yal na Yàlla dimbali ñu yaa rabbi. Kon dégg nañ kàddu gi. Kon mbir maa ngi noonu le. Maliki yawmi diini, mooy buuri kër ba ñuy teqale diina Yàlla yi. Iyaaka yow képp, rububu yàngoo ki ilaahiya mi ngi noonu le. Na abudu la ñuy jaamu. Ah, kon ubudiya mi ngi noonu, iyaaka na abudu. Xam naa tey benn xisib rek laa bëgg a am. May leen ma may leeral ndànk-ndànk. Baat bi mun ngeen ko ñàkk déggaat, fekk mi ngi bàmmeel, waaye fekk am ngeen départ. Alhamdulillahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla. Tey jii rafet naa njort lool ñii fi toog. Bés ma fi jógee it danañ ko def defin bu rafet. Danañ xam ne ki fi nekkoon Yàlla la fi nekkaloon, waaye ka mu fekki Yàlla la fa fekki. Kon ñun ñi fi des moomul Yàlla gi, kon nañu wéy di ko def ni mu ko doon defee. Gis nga réew mu nekk dafa am médaille, mooy li ñuy tuddee logo. Comme Sénégal, bopp gaynde ngay gis wala benn guy. Du lii moo nekk ci bopp, lii moo nekk ci bopp alkaati yi wala soldaar yi wala gendarme yi, guy wala gaynde. Boo demee lu mel ni Égypte, fi muy jàngee foofale, ñoom seen drapeau picc bi ñuy wax jaaxaay moo ci nekk. Jaaxaay, picc boobu dana dóor béy yóbbaale ko sax. Jaaxaay amatul ci suñu boor yi. Moom bu yuuxoo, bu ko xala déggee, mun na say sax ba daanu. Picc bu métti la, ñu ko tuddee jaaxaay, moom la tubaab yi tuddee aigle. Ah, gisoo ko ci réewu Égypte, seen drapeau moo ca nekk. Boo demee ci Amérique, Amérique ñaari parti yi gën a am doole ñoo fi nekk, parti démocratique ak parti républicain. Ñële seen médaille mbaam la, ñële seen médaille ñay la. Boo demee Chine, réewu Chine, seen médaille yi mooy li ñuy tuddee tiniin, arab di ko tuddee tiniin, tubaab di ko tuddee dragon, wolof di ko tuddee ninki nanka, wala bambara boog, bambara ngo bamanan fana b'a fɔ ninki nanka de. Ah, bambara tamit ninki nanka lay wax. Fulbe kadi ko ninki nanka ɓe mbiyat. Soosɓe kadi ko ninki nanka ɓe mbiyat. Dragon, ñun nit ku ñuul daanaka dañ cee xaw a bokk. Ñun ñëpp li ñuy wax mooy ninki nanka. Boo demee réewu Japon, ñoom le soleil levant, ngelaw li, jant bi, même seen drapeau loolu lañ ci def, le soleil levant, jant bi, naaj bi, ñoom lañ, loolu lañ doon jaamu. Ah, l'islam nag lan la ñuy def ñun? Terute la ñuy def ak biddiw. Terute mooy weer buy soog a feeñ, moom la tubaab di tudde croissant. Ah, mooy weer bu tuuti boobu la, lu mel ni xala ñu def biddiw. Gisoo jàkka yi, weer ngay gis, weer bu tuuti nii ak benn biddiw. Lii mooy allahu Muhammad iyyaka na'budu la. Moo tax ñi koy weddi naan jàkka yi biddiw yi ñu ciy def nañ ko dindi, Yàlla lañ fa dindi. Biddiw ba nañ ko dindi, Yàlla Seydina Muhammad lañ fa dindi. Allahu 66 la, ah, Muhammad 92 la. Boo leen boolee muy ñaata? 151. Boo ne anna Muhammadan, alif ba ci kalimatu shahada, boo doolee benn foofale muy 159. Mooy iyyaka na'budu, mooy allahu Muhammadu, mooy weer bi, weer bi hilaalun 66 la. Moo tax ba ko bàyyi di woy Cheikh al Islam, yal na Yàlla taas ci barkeem, nangul andi alif ak laam. Bàyyi tudd na hilaalun ba ñaari yoon ba muy woy yonant bi naan bu gàmmu ñëwee nañ ko ko bàyyee. Hilaalun bi defu ci alif ak laam, dafa ne hani'an li Ibrahima laha hilaaluhu, hilaalun bada lin nazirina jamaaluhu. Andiwul alif ak laam. Bu andi woon alif ak laam rek mbir mi dafay cóol. Waaye nit ko xam Yàlla buy def ak ki xamul buy def duñ benn. Hilaalun la andi ñaari yoon. Te boo demee ci suratu An'am, baatu allahu def fa ñëw ñaari yoon. Lan am la de, waaye kii benn baat doxul seen diggante. Allahu, allahu, danañ ca yegg. Moom tam mu andi hilaalun, hilaalun, muy ñaari allahu. Kon dégg nañ ko, insha Allah taala. Kon boo ne ashhadu anna Muhammadan, alif daf fay ñëw, mun ngaa ne jaa Muhammadun, marartu bi Muhammadin. Waaye boo ne ashhadu anna Muhammadan, boo andee alif rek, daf Muhammad du doonati 192. Iki astaghfirullah, du doon 92, waaye dafay doon 93. Waaw, te najmun mooy biddiw, najmun mooy biddiw. Nuun 50 la, miim ba 40 la.
Boo boolee 40 ak 50 muy ñaata? 90. Jiim ba ñett la, muy 93, di anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo ko boolee Allahu mooy biddiw bi ngay gis ci jàkka yi ak weer bi, moom ngay gis ci médaille yu l'islam yi, moom ngay gis ci drapeau l'islam yi, lii moom moo ko waral. Kon iyyaka na'budu mi ngi noonu le. Iyyaka rububiyya la, ilahiyya la, na'budu ubudiyya la. Ubudiyya ñaar la, abudiya ak ubudiya. Ubudiya mooy jaamu Yàlla ca na mu ko bëggee. Boo ko nanguwul mu teg la abudiya, mooy nga jaamu Yàlla ci kaw neex ak naqadi. Doo yëg rek ba sa biir daal di yëngu. Li ngay aajo mooy dem wanag ba, munoo ci dara, foog nga dem wanag ba wala nga gàccew. Ah waaw, yaa ngi feebar, foog nga tëddi wala nga naan garab fal force. Abudiya ngoog. Boo jaamoo Yàlla ca na mu ko neexee mooy ubudiya, nga jaamu ko ca noo xam ne neexu la yow, mooy Yàlla, mooy abudiya. Comme mi maa ngo iyaaka yow kott, iyaaka ixtisaasa ngoog, iyaaka yow kott. Waaw, naabudu la ñuy jaamu de, la ñuy sàkkoo jaamu. Waaw, baat bi anam lan la ko nit di waxee di tiitati? Déedéet, kenn warul wax baat bi di dellu di tiitaat. Moo tax ragal Yàlla, ragal leneen, am nga loo dese. Ah, kenn warut a ragal Yàlla di ragal leneen. Boo ragalee leneen rek, waaw, li des ci yow bari na lool. Wa iyyaka yow kot nasta'inu, ci yow la ñuy sàkkoo ndimbal. Waaw, ci yow la ñuy sàkkoo ndimbal. Fii nag balaa may jàll ma leeral dara. Mooy gis ngeen, da nga gis alquran nga foog ne yépp, nga foog ne alquran dal xanaa Muusa moo ko moom. Bu Yàlla waxee tuuti rek daal di tudd Muusa, boo waxee tuuti tudd Muusa. Waaw, seetal Muusa turam mooy toll ak iyyaka na'budu, mooy waqayail, mooy tur yonent Yàlla Muusa. Gisoo Israil, Yaquba mi ngi tudd Israil, tuddul Yaqub de. Yaqub mooy caat, waaye Israil mooy Abdullahi, Isra mooy Abdu. Asra ñoo na ci alquran. Boo ne Isra ci kàddu israélien ibraniya mooy jaam, ila mooy Yàlla, Jabra ila, Mika ila, ah waaw, ila ila yooyu yëpp Yàlla la. Israila jaamab Yàlla gi mooy Yaqub, mooy Abdullahi ci seen làkk. Muusa mi ngi tudd Waqayail. Boo bindee Waqayail rek 158 mooy tollu Allahu Muhammadu. Yonent Yàlla Muusa feeñ gi yonent Yàlla Muhammad feeñ ci moom dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo, dayoo goo xam ne kenn mun la ko. Moo tax gisoo guddi ba muy gàddaay, li mu gisante ak Seydina Muusa gisante ko yonoon yonent yi. Mu ko naan demal, Yàlla wàññil la 50 julli. Muy dem, Yàlla di ko wàññil juróom, di ko wàññil ba mu des juróom waxtu julli. Kon dégg nañ kàddu gi. Ah, kon yonent Yàlla Muhammad dafa doon mu kammil ci yonent Yàlla Muusa. Dafa am lu ñu tuddee mu tammim ak mu kammil. Buñ ca tollee dinaa ko leeral. Yéen ñi jàng hendasa, hendasa mooy géométrie. Bu fekkee musallas la, mooy triangle, ñett angle la am. Angle bu nekk 60 degré la, mooy juróom fukk benn benn fukki degré. Bu benn ba doonee zaawiya munfarija gën a yaatu, la mu am ci degré la des da nga koy xaaj ñaar, jox ko ñaari angle yi. Kon bu boobaa foofu mu tammim lay tudd. Mu kammil nag lu mel ni triangle, lu mel ni kii murabba, mooy carré. Carré ñeent koñ lay am, koñ bu nekk 90 degré la. Bu benn ba gën a rëy rek dañuy xaaj la des ci ñett ya, ñu jël ko. Yonent Yàlla Muhammad nag moom mu kammil la ci yonent Yàlla Muusa. Moo tax liñ koy tudd bu yonent Yàlla Muhammad demee sallallahu alayhi wasallam ba jiixi jaaxa bu ko dikkee, Yàlla na ko seetal Muusa fa mu toll yaa ko fa tolluloo, te ba mu tolloo balaa muy yegg foofu le muñoon na. Kon yow lu lay tee muñ? Yaa ëpp waa ji surga, lu tee sa tool gën koo set. Dégg nañ maanaam waa ji njaatige bi yaa ko ëpp surga, lu tee sa tool gën koo set. Muusa fa mu yegg yaa ko fa yóbbu, kon la mu muñoon balaa mu fa yegg rawat na yow. Hal ataaka hadisu Muusa. Moo tax bu Yàlla di waxe mu daal di fàttali Seydina Muhammad Muusa, yow yaay mu kammilam te moom muñoon na ko, lu la koy teree muñ? Ah, yaa ko ëppoon surga te toolam set, luy tee te sa tool gën a set toolam. Kon Waqayail mooy turi Muusa, turam dëgg-dëgg. Muusa gi moo dañ koo fekk ci kees gañ ko sànni woon, mu feeñ diggante ndox ma ak géej ga, ñu tuddee ko Muusa. Fekk nañ ko diggante ndox ma ak géej ga, muu Mooy ndox ci làkk googal al xibtul qadim. Saa mooy garab, ñu ngi ko fekk diggante ndox ma ak garab boobu. Lii moo andi turi Muusa, waaye turam dëgg-dëgg mooy Waqayaayil. Yow Yàlla, ñu ngi lay laaj, ñu ngi lay ñaan, ihdina, Yàlla nag ñu gindi, Yàlla nag ñu tette, Yàlla nag ñu ommat asiraata ci yoon al mustaqima, yoon goo xam ne yoon gu jub kocc la. Wallahi, Yàlla nag Yàlla defal loola la. Seetal Faatiha, bés bu nekk dinañ ko jàng 17 yoon ci waxtu julli, 17 yoon dinañ ko jàng ci bëccëg bi. Waaye ndeke wax ci coow li yépp mooy ihdina siraatal mustaqim. Bàkk nañ ko, kañ nañ ko, alhamdulilah, ahankay, rabbil alamin mun ahankay, rahmaani rahim mun ahankay, malik yawmi din mun ahankay, iyyaka na'budu, waaw waaw, wa iyyaka nasta'in moo nekk. Mu ne la loo bëgg ñaanal, ñaanal ma jox la, sàkkul ma may la. Nga ne ko ihdina, nag ñu ginde, as-siraata ci yoon, al mustaqima, yoon gu jub kocc. Moo tax njub baax na de, Yàlla nañ ko Yàlla may. Moo tax sultaanul awliya yi di Cheikh Abdul Qadir Jilani, Yàlla na Yàlla tax ci barkeem, nee na al istiqaama tu afdalu min alfi karama. Nee na benn njub, waaw, moo gën junni karama. Bu nit ki doon naaw ci jaww ji it, wala dóor téere bi mu nekk jaanit, te gisuñu muy jëfandikoo farata, gis ñu muy jëfandikoo sunna, su luxuskat la, jabaraankat la, ñengokat la, waaye du jullit.